Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci Ali Imran TV, tabarakallahu, ñu ñëw wax leen rek wala yokkal leen. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a bokk ci jataay bi, maanaam da ngeen bëgg a abonné, da ngeen di bës ci cloche bi, maanaam fi ngeen di bës seen loxo. Su ngeen bësee cloche bi noppi, daal di def j'aime, te bu leen fàtte nag commentaire yi, ndax am na ci solo. Bu ko defee nu ànd ak yéen ci liggéey bi. Bu ko defee abonnement yi gën a bari, àdduna si yëpp ànd ci ak ñun. Loolu mooy doxal ak liggéey bi. Jërë ngeen jëf bi ànd bi ngeen ànd ak ñun. Yal na Yàlla sàmm leen te sàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi safoo seetaan Ali Imran TV, ñoo ngi leen di nuyu, di wax ni ñoo ngi ànd ak yéen ci seen émission bu bees bi tudd Jotaayu Daara Ji. Jotaayu Daara Ji nag émission la boo xam ni day dem ci daara yi, di waxtaane daara ak li aju ci daara. Tey nag ñu ñëwaleen leen fii ci Daaru Cubb, ci daara Oustaz Alioune Sall, ngir bëgg a xam Oustaz naka lay jàngalee ak daara ji naka la bindoo. Ñu ci ànd ak seen mbokk Mor Seck. Xam naa kon damay wax sëñ Laayir, sama caméraman rek, nga topp ma ñu dugg ci biir ngir xool daara ji ak li aju ci daara ji.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Yonent Yàlla ba nee na, sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Wax leen. Waxaat leen. Qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an li ashaabihi.
تفاءل بالجميل غدا تراه، وعند الله لم تخب المساعي. فمهما أجدبت أرض ستأتي رياح الخير تعقبها المراعي. وما شاء الإله لنا سيأتي، وإن كنا نراه على امتناع. وما منع الإله فلن تراه، ولو أتت الوسائل والدواعي. وكل مهيمن بالظلم يوما سيفنى بالهلاك بلا نزاع. غدا تزهو تهامة في رياض، وتخضر المزارع في رماع. غدا تزهو تهامة في رياض، وتخضر المزارع في رماع، في رماع. تفاءل بالجميل غدا تراه، وعند الله لم تخب المساعي. فمهما أجدبت أرض ستأتي رياح الخير تعقبها المراعي. وما شاء الإله لنا سيأتي، وإن كنا نراه على امتناع. وما منع الإله فلن تراه ولو أتت الوسائل والدواعي. وكل مهيمن بالظلم يوما سيفنى بالهلاك بلا نزاع. غدا تزهو تهامة في رياض وتخضر المزارع في رماع. غدا تزهو تهامة في رياض وتخضر المزارع في رماع. في رماع. تفاءل بالجميل غدا تراه وعند الله لم تخب المساعي. فمهما أجدبت أرض ستأتي رياح الخير تعقبها المراعي. وما شاء الإله لنا سيأتي وإن كنا نراه على امتناع. وما منع الإله فلن تراه ولو أتت الوسائل والدواعي. وكل مهيمن بالظلم يوما سيفنى بالهلاك بلا نزاع. غدا تزهو تهامة.
Ausu billahi samil alim min sarri sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokki jullit yi, mbokk yi safoo seetaan Ali Imran TV, ñoo ngi leen di nuyu. Tey nag ñoo ngi seen émission Daara Ji. Daara Ji émission la boo xam ni day dem ci daara yi di waxtaan ak borom daara yi ak li aju ci daara yi. Tey nag bu ngeen gisee fii ñu nekk, ngeen xam ne ñoo ngi ci daara Daaru Cubb, daara Oustaz Alioune Sall. Mu nekk daara ju mag, macha Allah. Ñu seet si woon Oustaz ak Taan Ami, yaayu daara ji, ngir bëgg a waxtaan ak ñoom ci la aju ci daara ji. Oustaz, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ Mor, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu seetaan Ali Imran TV ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen dalal ci seen émission bi, di am mbégte lool ci li ngeen ko njëkk ci nun, di ñaan mu Yàlla borom taala mu def ci barke.
Amin, amin.
Yaatal ko lool.
Amin.
Def ci tawfiix.
Amin.
Ba mu daj fépp.
Amin.
Gis ci daara yépp.
Amin.
Jërëjëf.
Xam naa kon dañuy dugg rek directement ci waxtaan wi. Oustaz, ñu bëgg na ñëw rek nga waxtaanal ñu ci tënk ci taarixu daara ji, wax ñu daara ji fan la sosoo.
Alhamdulilah, sëñ Mor, jaajëfal la encore. Daara ji moo tudd Ali Imran. Bi muy soso, xam naa soriwul ci jamono yi 1996. Du fa sori. Sos gi doonoon mbooloo muñ bokk mu tudd OAI, Organisation pour Action Islamique. Ñu àndoon kook ay boromi xam-xam, ay ustaas. Ñenn ñaa ngi dund ba léegi. Am na ñu doxee li doon ci ànd ak sunu magum daar mu doon dox El Hadj Cheikh Touré.
Rahimahullah.
Bi nu ubbee loolu, Saddaam Njaay ubbi tudde Daaru Rabbaani yi na. Imam Fadil Tall ubbi, ñun tam nu ubbi tudde sunu bos Ali Imran. Ñu doxal nag daara ji, ay mag lañ ko ubbee woon. Ñu ko xamee ci ñoom professeur Moussa Gaye, ñoom Seydou Bokum, ñoom Jamil Jeeju.
Ñooñu lañ ko ubbi woon ci góor ñi ak ku ñu wax Aline Ndiaye, ñu jiite sosaat léegi. Ci lañ ko tàmbalee woon. Jigéen ñi tam bokkoon ci ñoom Amina Diaw ak ñi mel ni ñoom. Ku lim juum. Ñu koy doxal ba daara ji tàmbali. Bi ñuy nekk ci rajo Sud FM, léeg-léeg nit ñëw dénk nu doomam. Ñu jël doom ja dénkaane ci daara. Ñoom te ñu yëg ne dénkuñ ma woon pour may dénkaane. Kon léegi dañu bu ma dénkaanee dañu fay jaar jël. Te duñ ma tàggu. Ma xam ne kon lii daf may obligé ci naa ubbi daara. Ma daal di ubbi daara ji jamono yooya. Ñu koy doxal nag, njëkk nañ ko ubbi fu ñuy wax Géejawaay. Mu xaw a fees wala gaaw a fees. Ñu ñëw Golf, fi jàkkaarloog mairie bi. Mu gaaw a fees. Ñu ñëw fële ca Golf Nord, jàkkaarloog océan ba. Foofa tam fees. Ñu jël fële ca Cyprès, yóbbu fa jigéen ñi. Loolu lépp nag noo ngi ko ànd ak soxna mi. Bi ñu koy tàmbali ca at mu njëkk ma nag, ñoog soxna Njéemee ko àndoon. Waaye yàggut lool, am at lay toll wala at ak tuuti. Boobaak léegi nag ci la ñu nekk. Bi ñu luyee Dakar nag, luyaas yi seer. Ci la ñu mbokk mu baax a baax mu ñu Assane Gaye baaxee fii ngeen ñëw tey.
Macha Allah.
Neenu daal bu fekkee bëgg ngeen, dagg leen fi li ngeen soxla. Xam naa day wolof sax. Ne kon boo moytul danañ dagg ba dagg ca mango ya. Waaye nag comme mbirum kii la, ñu dagg lii, ñu dagg nii, te doy nu sëkk nag, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla fay, def lépp jërëjëfam.
Amiin, amiin.
Donc loolu daal historique gu daara ji la.
Macha Allah.
Nii la tàmbalee woon. Moo ànd ko nag ñoom sa Saliou Ngom. Ànd ko ñoom ak professeur Moussa Gaye. Ànd ko ak ñoom cam ba ci Mouhamad Lawson ñoom. Ñu ñëpp ñoom ñoo bokkoon ànd daara ji. Di ko doxal ba suñu jonn Yàlla ji. Loolu moo indi daara ji fii. Léegi nag gis nga fi ay xar kanam yu bees yoo xam ne xëy na peut-être bokkut ak ña ko sosoon. Waaye nag lu judd lu nekk, yokk lañ ci bëgg.
Macha Allah.
Kuñ formé ku ne it, buñ sañoon nga dem formé ji.
Macha Allah.
Maanaam formé nit téye ko fi mu toog. Déedéet, kuñ formé ku nekk buñ sañoon, da ngay dem formé ji.
Dem formé ji.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah.
Mu am du si Tunkara. Ci ñu jaar fii la jaar.
Macha Allah.
Te ku ne xam na ne fi ne, fa mu nekk ma nga fay formé.
Dëgg la,
du dëgg. Cheikh Tidiane Pouy. Ma nga ci jumaa Jëppal. Jumaa cité prestation. Ilimaan la fa, moo yor yëf ya.
Macha Allah.
Ku mel ni Oustaz Saliou Ngom, moo jiite ci jumaa Jëppal, nekk commissariat bi.
Macha Allah.
Ku mel ni Pape Samb ma leen nekk ca Ittihadu Ahibaay Rasul. Nekk ci cité Gibraltar. Ñoo ñëpp, macha Allah, ci daara ji lañ jaar.
Alhamdulillah.
Donc ku ci formé ku nekk mën nañ laa bàyyi nag nga dem formé ci ñeneen.
Macha Allah.
Loolu mooy illay daara ji.
Macha Allah.
Jërëjëf, historique bi mu ngi noonu ci ma la ko doon dëggal.
Macha Allah, jërëjëf oustaz, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa ñëwal nañu ci histoire daara ji, fa mu doore jaar ay barab yu bare bari ba kere Yàlla dogal muy ñëw fii ci Daaru Cubb, mbokk moom di Assane Gaye di ko daggal fii. Kon oustaz, macha Allah, am na solo lool. Xam naa suñu ñaareelu laaj rek mooy maanaam nekkinu xale yi ci biir daara ji ak xale yi tamit naka la ñuy jànge, naka la seen njàng di doxe. Loolu it bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci.
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Xam nga dongob daara bu dee ci àll bi bokkut ak dongob daara bu dee Dakar wala yooyu.
Dëgg la.
Wala muy internat. Ñi fi internat, nekkin wi mooy ñu fexe ba ñuy tëdd fa set, di lekk lu baax, di jàng bu baax, di féexlu bu baax.
Macha Allah.
Dégg nga, di sol lu set. Yooyu daal ba noppi fexe ba ñuy faju. Kuñ ci yëg ne am na loola daal, ñu jóg soxna si otoom bi daanaka loolu lay jëriñ.
Macha Allah.
Daanaka loolu lay jëriñ. Saa boo séenee muy dem rek, benn day yóbbu ko feebar, mbaa mu koy jëli, mbaa mu jëndi ordonnance.
Macha Allah.
Waaw, lu daanaka loolu rek la. Donc loolu ci wàll gi la. Bu dee ci mbirum lekk, daañ fexe ba ñu lekk lu baax. Maanaam su ma ko doon tënk, dama daañ fexe ba ñu lekk lu baax. Bu añ jotee ñu añ ba suur, bu reer jotee ñu reer ba suur, bu ndékki jotee ñu ndékki ba suur, bu ñu ngoon jotee ñu fexe ba ñu am goûter. Waaw, fexe ba gone yi am goûter, mooy kajam-kajam. Mooy lekkum daara bu ngoon jotee. Yow jaar nga ci daara, xam nga loolu ni muy demee.
Macha Allah.
Donc loolu ci wàllu tëralin wi la. Bu dee ci wàllu njàng mi, fu 4h30 du matin jotee, ñu yee leen. Bu ñu leen yeexee, ñu dem dugg cours. Def nañu ay xalaqaat yoo xam ne war nañu mat 13 wala 14.
Gis nañ ko.
Ngeen duggee ci biir sànq gis ngeen ko.
Macha Allah.
Su ko defee bu ñu ñëwee ci xalaqa yi, tàmbali heure boobu jàng, fu 7 heures jotee jàpp 7h30 wala 8 heures, ñu bàyyi leen ñu ndékki.
Buñ ci noppee dem duggaat jàng. 10 heures, 10 heures et demi, ñu génn récréation, noppalu tuuti. Li ca toge ñu delluwaat ci cours ba 13 heures peut-être wala bu jege, ñu wàcc. Fii nag dañuy bëgg, dañuy teel a julli tisbaar, dañuy teel a añ, ndax dañoo bëgg xale yi julli tisbaar, añ, tëdd.
Macha Allah.
Moo tax 13 heures lu ci tege rek, ñun heure rabitatul alamul islam yi moom lañ jël. Moo nekk ci Muslim Pro, moo nekk ci Azan. Donc fa 13 heures nangam jot rek, julli nañ tisbaar, añ nañu. Lu dul rek ay heures yoo xam ne léeg-léeg añ bi naaje, ndax maanaam nekk suñ ñàkk nag suñ coobare ñoom seen yooyu. Waaye lu dul loolu fa 13 heures jotee noonu. Reer tam dañu bëgg ñu teel koo def, ndax chinois yi nee nañ ku mënoon a ñàkk reer sax moo gën. Comme ñoo ñàkk reer nag, ñooy nañ ko teele. Moo tax ñu koy teel a def, ndax xale yi mën a teel a tëri, ndax kuy teel a yeewu da ngay teel a tëddi, ni nga ko jàng ci hadiis. Loolu leen la ci tënku tëralinu daara ji. Ñi nga xam ne nag ñoom dëkkuñu fi, dañuy jàng di wàcc, externat yi. Ñoom tam wutal nañ seen programme bu mel ni programme yi. Am na ñoo xam ne dañuy yendu ba ngoon jot. Dañuy yendu ba ngoon jot ñu dem ñibbi. Kon am na ñu yendu ba ngoon ñun ñu dem ñibbi. Am na ñuy wàcc midi wala 13 heures dem ñibbi. Am na ñoo xam ne dañu fee dëkk. Mu ñetti façon yi ñoo fi nekk, incha Allah. Jërëjëf.
Macha Allah, oustaz, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax. Tontu yi am na solo, leer na naññ. Ñëw na ak ñun ci nekkinu xale yi, waaye ñëw na ak ñun it ci njàngum xale yi. Yaakaar naa léegi dugg nañ ci biir, gis nañ xale yi xalxaat yooyu nga xam ne ñoom ñoo ngi fiy jànge, muy lu ama am solo, macha Allah. Wàllu ñam yi tamit, comme ni mu ko waxee, fexe nañ ba organiser ko ci yoo lu bu aw yoon. Kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal baax a baax. Léegi xam naa dañuy ñëw ci Taan Ami rek bala ñuy ñëwaat ci oustaz. Bu ko defee Taan Ami, ñu laaj la ba xam ndax yor ay xale ndax metti na wala yan jafe-jafe ngeen ci jànkonteel ak naka ngeen koy dunde it. Bëggoon nañoo xam ci loolu.
Ànd bi ngay ànd ak ñoom bokk na ci li lay wàcceel sax ay stress. Kon mën nañ ne moom ab jaamu Yàlla la, ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Te duñ ci nekk mu yëg mukk it ba yëg sunu coono. Waaw, jërëjëf.
Waa, jërëjëf Taan Ami, macha Allah. Xam naa comme ni mu ko waxee rek, yor xale moom neexul, waaye nag maanaam ak jaamu Yàlla rek, macha Allah, yal na Yàlla fay leen.
Amin.
Xam naa kon oustaz rek dañuy ñëw rek bëgg na laaj ba xam maanaam jamonoy corona yi naka ngeen doon dundee feebar bii di corona ci nekkinu daara ji, ak it mbaa corona bi laalu leen it.
Jërëjëf, loolu de jar naa laaj it, te laaj la ba am solo.
Macha Allah.
Corona songam mu njëkk ma dafa tiital ñëpp.
Macha Allah.
Songam mu njëkk ma, ñëpp la tiital. Tiital état, tiital peuple bi, tiital daara yi. Songom ñaaral mi xëy na tiitalu nu, waaye fekk na ñu xam bële. Xam nga Yonent bi daa wax alayhi salaatu salaam ne feebar bu leen fekk fenn, bu leen fa jóg. Bu leen fa fekkut, bu leen fa dugg. Bu ñu corona bi bettutoon, nun lañ koy doxalee. Kon dañu bàyyi xale yi ñu nekk fi rek ba fi nekk, ndax deuxième vague bi noonu lañ koy doxalee. Mooy téye xale yi ci biir, organiser visite yi. Téye xale yi ci biir, organiser visite bi. Su ko defee xale yi ci biir duñ may kenn mu génn. Visite bi ku ñëw duñ la may rek nga dem rek bañaax. Visite yi ñu daan def premier samedi, bu ñu ko defee ku ci nekk dañ lay wax tant de minutes nga am. Bu jeexee day am ku ñëw ne la li ñu la mayoon jeex na. Nga daal di jóg dem. Du dëgg? Ku ñëw fii ca bunt ba dañ lay raxasuloo, natt saw tàngoor, xool ba xam am masque am déet. Donc jamono ji noonu lañ koy defee. Ci vague bu njëkk bi nag daf bi mu nu tell dañoo delloo ji woon xale yi. Waaw, bi ñu leen delloo ji it safoon na sàpp nag. Ndax koo xam ne kii da ngay sukkandiku ci fayum xale yi, door a fay jàngalekat yi, door a fay jànq ji, door a fay courant, door a fay ndox, door a fay téléphone. Su xale yi absenté 4 weer nekkuñu fi, bu parents yi jëf dugalul seen xel, duñ la fay. Ndax dañuy wax ne ñoom jànguñ ñu ko. Te it normalement dañoo war a fay ci wàllu tëralin. Waaye duñ ci xëccoo. Léegi nag boo ci xëccoo dafa am benn vide boo xam ne bi macha Allah dana saf-sàpp. Loolu nag corona moo ko fi indi. État nag nee nañu kaay leen jël ndimbal. Waaye ndimbalu koo xam ne kii da ngay soxla 7, 8 millions. Bi la joxee 400 000 wala 300 000, Doo ko gedd nag, doo ko gedd, waaye nag loolu rek lay tekki. Donc safoon na sap. Ñu ngi sant Yàlla nag baax a baax, ndax ni ko soxna mi waxee léegi, ak jaamu Yàlla la. Léeg-léeg ñu làmb ci suñ poos def ci, moo ëpp li ñuy làmb ci daara ji def ci suñ poos. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Macha Allah ci tontu yooyu. Xam naa mu wax ni dund nañ corona bi comme ni ko ñëpp dunde rek, waaye ni mu waxee moom daara mën naa ne moo ci gën a sonn. Ñoo ngi leen ci masawu baax a baax. Oustaz, mu mel ni am nga ay daara ci biir réew mi, lu ci mel ni daara jii di daara Cubb, ak lu ci mel ni daara jële ca Mboro ak Thiès, ak daara jële ca Thialé, ak daara joo xam ni ñoo ngi koy tabax fale ca Seewxaay. Bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci daara yooyu ak projet boobu nga xam ne mooy Seewxaay, fan la toll?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Xam nga réew mi, bi ñu yëgee ne noo ngi yëngu ci daara, da ngay gis ku ñëw ne la may naa la sama terrain bi def ko daara. Léeg-léeg gis ku ne may naa la sama kër gi def ko daara. Moo nu yóbbu woon Mboro, moo nu yóbbu woon Thiès, moo nu yóbbu woon Daara Jolof ak Linguère. May la terrain ne def ko daara. Waaye xam nga léeg-léeg ab Sénégalais def dara dellu ci ginnaaw, léeg-léeg mu yomb ko. La ca tege mooy bu ñu laa jëlal sama terrain bi def ko daara, doo ko mën a def lu dul daara. Li doon gën a noppale mooy man kay maa bëgg a bokk ci liggéey bi, boole leen ci terrain bii. Su boobaa ñun buñ ko mënee jaay, dañ koy jaay def ko ci liggéey bi. Waaw, mooy gën a yomb. Waaye jëlal sama terrain bi def ko daara, loo koy def? Daara rek, daara rek nga koy def. Loolu moo waral am na ci yoo xam ni tàmbalee guñ ko, am na ci yoo xam ne tàmbale nañ ko mais soreegut, ndax nun yoruñu fukki dërëm ak juróom, du dëgg. Loolu mooy waral léeg-léeg jafe-jafe yooyu di am. Daara ji ñu jox fële ca Mboro nun la tëddee, ji ñu joxoon fii ci Thiès nun la tëddee. Dem nañ ba mu yàgg, borom nee na dafay am projet bu mu fi bëgg a def. Léegi luy sotti kon mooy jox leen ma li ma leen joxoon, daa am lu ma ci bëgg a def. Léegi nag loolu xam nga bu dee am ci daara yi, wala jox naa leen daara ji mais bàyyi leen fi lii, jël leen côté bii def ko daara waaye bàyyi leen lii, ak yu demee ni ko yooyu, su fekkee day am ci biir yi, jafe-jafe la leen di. Waaw, bu dee nag bi nekk croisement Ngoundiane muy Sew Xaay, monsieur le maire Mbaye Dione moo ñu fa may ab terrain, ñu daje fa maag suñuy bokk teg xeeru njëkk wa. Tabax nañ ko nag ba mu baax, waaye nag classe lañ tabaxoon, toilette ya, jàkka ja. Donc war naa des léegi ab dëkkuwaay. Dëkkuwaay boobu lañ song nag maag jullit yi, maag am di jàmm yi, maag xarit yi. Wax dëgg Yàlla am na lu am solo lu ñu fi dajale ba fi nekk nii. Mool nañu, ña ngay tërëdd plan ya. Jombul bu ñu ko songee balaa yàgg mu sotti. Te jàpp naa ne bu sottee danañu amal njariñ ñun ñëpp. Donc loolu foofu la toll. Bu dee daara Càlle, ñoom ña ngay jàng.
Macha Allah.
Ñoom ña ngay jàng, tabax nañ fa ñaari classe comme ni ñu ko bëggee rek, tàmbali nañoo jàng. La ca des mooy xëy na collecter ko ak itam def fa dëkkuwaayu jàngalekat ba. Yooyu moom itam noppeegut. Donc xam naa ne sama 52 milliards yi may ñaan.
Incha Allah.
Maa ngi wax sunu borom tabaaraka taala, xam naa Yàlla kenn du ko ay wax accéléré. Waaye daal suñu ci woon tomp 5 milliards, jombul yi yëpp danañ ko ci mën a mottali.
Incha Allah.
Comme fii nga nekk nii sax, am na liggéey bu ñu fi naal bopp. Lii nii, lii nii, su fekkoon am nañ fi xaalis 1 milliard, lii dañ ko war a dindi, def ko ba mu moderne gën mil nii.
Macha Allah.
Koñ ba la ngay seen ca ginnaaw, am na lu fa xej. Koñ bi ngeen gis ci ginnaaw nii, am na lu fi xej. Du dëgg? Su boobaa loolu dañ koy defaraat. Waaye nag comme dañuy càkk-càkk la ko, amuñ lu ñu denc. Loolu moo waral nga dégg ñu ne daara sàngam noppeegut. Ba demee ca jama fi nekk nii, jumaa jale ci lañ nekk, noppeegut. Soxna Amintu Diop moo ko song, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Liggéey ci liggéey yu am solo. Donc loolu mooy tolluwaayu daara yi ci tënk.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah. Jërëjëf oustaz, ñëwal nañu ci tolluwaayu daara yi comme noonu mu ko waxee, muy daara jële nga xam ne ma ngi ca Seewxaay, jamono ji ñu nekk ci toll ci liggéey dëkkuwaaya, ak daara jële ca nga xam ne ma nga Càlle, ak daara jële nekk jama, comme ni mu ko waxee rek. Macha Allah, ñoo ngi ñaan Yàlla mu mottali projet yëpp rek ba naal yi ngay naal suñ borom àggale ko ci jàmm. Xam naa dañuy ñëw rek ci Taan Ami, laaj ko Taan Ami nekkinu daara ji, maanaam naka la ko, naka ngeen koy saytoo. Xale yi sànq gis nañ ni dañoo am ay néeg, waaye seen wàllu tëdduwaay ak seen wàllu nekkuwaay daal bëggoon nañ nga ñëwoon ñu ci naka ngeen koy organiser.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi. Waa, laaj nga laaj bu am solo. Xale yi de, boo leen fekkee fi ñu nekk, Mën na am nga yaakaar ne xëy na ñoom ñëpp dañoo bokk nu ñu dëkkee. Waaye ay appartement la.
Macha Allah.
Si biir appartement yi tamit ay am na ci yoo xam ne par chambre la. Maanaam néeg yu mag yi. Te bu dee appartement yi, appartement bu ci nekk rek am na tata bu leen gérer. Bu dee néeg yu mag yi itam, néeg bu mag bu ne am na tata bu ko yor ak surveillant yi. Waaw, loolu daal am na fi. Ak koo xam ne nii moom wàllu yar bi rek la taxawee. Comme ni mu amee ku taxawee wàllu njàng mi, yar bi tamit am na ku ko taxawee. Te bokkul ak tata yi, bokkut ak surveillant yi.
Jërëjëf Tane Ami, ñoo ngi lay jaajëfal. Comme noonu ngeen ko déggee rek, mu nekk daara joo xam ne macha Allah, daara ju mucc ayib la ci niñ koy saytoo ak doxalin wi, macha Allah. Xam naa oustaz rek dañuy ñëw rek ci suñu kàddu yu mujj, laaj la ndax mën nañoo xam ci tënk daara ji bi mu sosoo ba léegi ñaata ñoo fi mokkal alxuraanu karim, moo xam aw góor la wala aw jigéen.
Waaw, jërëjëf, laaj bi la am na solo. Xam naa total bi ne la nangam la, mën naa am du jàppandi ci toogaay bi ndax ni muy demee. Waaye daal xam nañ ne 2016 ba fii nu toog, 2006 kon, ba fii nu toog, at mu jot minimum juróom-ñetti mokkal.
Macha Allah.
Loolu nag boo calculé da nga daal di xam ne kon ab lim la, ndax 2006 ak tey xaw naa yàgg. Minimum nag laa wax, ndax am na fi at moo xam ne mi 12 mokkal, am na fi at moo xam ne mi 15 mokkal. Te bu fekkee da nga am nombre boo xam ne bii amuloo nombre 1000, boo génnee huit, ay nombre 200 ñoom seen yooyu, boo génnee huit, boo defee santaas bi, da nga xam ne am na solo.
Macha Allah.
Waaw, da nga dégg lim bi ne juróom-ñett mokkal, waaye juróom-ñett yoo xam ne mi ngi jóge ci limub 200 personnes, wala 200 yi manqué, wala 200 yu teg tuuti. Donc boo ko seetloo da nga xam ne li fi jaar bëri na. Kon aw jigéen mokkal nañ fi, aw góor mokkal nañ fi. Boo seetoon lim bi noonu exact nag, fi ma toog ni mënu ma ne tant la ñu.
Dëgg la.
Ci ñi fi mokkal ñëpp. Daara Mboro am na ñu fa mokkal ba tari nañu moom tam.
Macha Allah.
Am na fi nekk nii ñoo xam ne ñaar lañ wàcc nañu. Jombul buñ doon jëm koor ga bala ñu àgg, daañ tari ba noppi. Fii tam ci biir corona bi li mu métti métti, ay xale mokkal nañ fi. Woo ñu leen ca feet ga, waa ñu woo seeni parents ñu ñëw toog ñu tari. Ñu fekke ko ba xam ne ñi mokkal nañu. Mokkal alxuraan nag, xam nga tari ko ba noppi bokkut ak nga wattu ko.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg xale mokkal alxuraan, parent jël dugal feneen. Léegi bu yàggee foofa mokkal gi mën naa am nga songaat ko, alxuraan song ko.
Dëgg la.
Wala mu gàntu ko. Waaye daal kuñ fi téyel fii dañ la yebal ñu la déglu. Ñun tam daañu la déglu. Jàngalekat yi daañu la déglu. Ñu woo see parents ñëw ñu déglu la. Ñu xam ne ñii ñoo fi mokkal. Bu parent ñëwee ne damaa bëgg def franco arabe, ñu bàyyi ko fi mu def franco arabe, ñuy saytu mokkal gi. Bu ñëwee ne man ka damaa bëgg a yóbbu, ñu bàyyi ko mu yóbbu. Loolu daal la ñu tërale ci mokkal gi ak ñoom seen yooyu.
Macha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax. Xam naa ku dégg noonu mu waxee xam ni lim bu takkoo takku, macha Allah, mokkal nañ fi, comme niñ koy gisee chaque année rek ñu muy tari xale bi nga xam ni ñoo ngi koy amal fii ci bayal bi ci penc mi. Kon Oustaz, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax. Xam naa ñuy laaj rek mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan Ali Imran TV ci biir réew mi ak bitim réew, koo xam ne da ngaa am xale boo xam ne da nga koo bëgg a indi fii ci daara ji, moom ci ban yoon lay tegu pour mën koo dugal ci daara ji?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Charte daara ji mooy xale bi na am 6 at, fekk amagul 12 at. Bu dee jigéen mën naa ñëw, bu dee góor mën naa ñëw. Loolu mooy charte bi. Bu ñëwee day indi këyit yi war ci moom. Ñeenti photo ca la bokk, këyitu juddoom ca la bokk ak adresse am. Bu ñëwee am na benn istimaara bu fi nekk boo xam ne dañuy laaj xale bi ay laaj yu baree bari, parent bi ko indi ba mu noppi ca. Bokk na ci laaj it ndax indaalewul feebar. Waaw, ndax indaalewul feebar, ndax du daanu crise wala yooyu. Waaw, ndax du tuur ndox su guddee. Question yëpp dañ ko koy laaj, door koo mën a seet nu ko soxna mi waxee léegi. Moom fuñ koy dëkkal, âge bi bu nekkee ci lii mu dëkk ak ñee, bu ëppee âge bi mu dëkk ak ñee, nun lañ koy doxale ci biir. Léegi nag bu parent bi ñëw am na lu ñu koy laaj nag. Loolu nag comme day varié, wax ne temps lañ koy laaj, maanaam bu kaset bi demee ba yàgg, bu nit seetaanee ne temps la waxoon, mu wuuteeg temps ji, day jafe. Moo tax léeg-léeg wax ne nangam la ñuy laaj, moom du mën a dem ci nii. Waaye daal numéro téléphone bi nga xam ne moom ku ci jokkoo ñaari jot Pape Dia, 77 631 09 28. Moom saa ba joti woote, incha Allah, guddeeg bëccëg, da nga jot Pape Dia, dana la mën a orienté wala mu jox numéro soxna Ami, ngeen mën a jokkoo ba mën a indi xale yi ci daara ji. Daara ji it am na ñoo xam ne nag dañ fi indi seen doom di fay. Am na ñoo xam ne amuñ fi doom mais ñi ngi fiy fay. Am na ñoo xam ne am nañ fi doom te duñu fay. Waaw.
Macha Allah.
Am na ñu fi am doom di fay. Am na ñu fi am doom te duñu fay. Am na ñu fi amul doom tey fay. Ñi fi amul doom tey fay nag bariwuñu. Ñi fi am doom te duñu fay xaw nañoo bari, ndax cas sociaux la ñuy doon. Loolu nag bu méttee ci daara léeg-léeg, te daara am na yooyu du ko mën a gàntu. Waaye daal day saf sàpp. Mais li koy ruqandi mooy nit ku ñëw ne damaa bëgg a fayal ab élève ba mokkal, jaamoo ko Yàlla. Am na ñu ko fi def.
Macha Allah.
Damaa bëgg a fayal ñaari élève bañ mokkal. Nga ñëw ci bureau bi, ñun la nii lañ ko inscrire, nangam ak nangam. Mas naa fee proposé benn ministre ne ko xale yu ñuy jële ci mbedd mi, su fekkee pare ngeen, ñun pare nañu liggéey ci ak yéen. Waaye programme bañ leen joxoon, Ñu ngi leen ci xaar ba léegi.
doxuñu ci. Incha Allah.
Yàlla na Yàlla boole nu sàmm.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz Alioune Sall, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa di fàttali mbokk yi rek ni ñoo ngi woon ci seen émission jotaayu daara ji, ñëwoon fii tey ci Daaru Cubb, ci daara Oustaz Alioune Sall, ngir waxtaan ak moom ci daara ji ak li ci aju. Avant ñuy commencé waxtaan wi, dugg nañ ci biir, xool nañ nekkinu xale yi, macha Allah, ci wàllu jàngin bi ak wàllu néeg yi. Jamono bi nag ñoo ngi ci bëgg a tëj jotaay bi. Xam naa dañuy jox suñu kàddu gi rek Tane Ami mu wax ay kàddu yu mujj rek, ñu doog a jox Oustaz Alioune Sall ngir mën a tëj jotaay bi. Tane Ami, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah rek.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ñëw bi ngeen fi ñëw. Bu ñu amee lenn lu ñuy yokk ci waxtaan bi nag, xanaa parents yi lañ koy jëmale rek. Ñoom it ñi leen di jaajëfal ci kóolute gi ñu am ci daara ji ba indi fi seeni doom.
Alhamdulilah.
Te wax dëgg Yàlla am ñu compréhensif lañ, ndax ku nekk comme ni nga ko waxee sànq, ndax yor xale yomb na. Am na ci ñu compréhensif, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax xale moom boo nekkee ak moom, bu nekkoon këram la koy dal këram, bu nekkee ci daara ji fa la koy dale.
Dëgg la.
Ñu ngi leen ci jaajëfal nag ci kóolute gi. Te ñaan Yàlla, Yàlla yokk seeni man-man.
Amiin, amiin.
Man téye xale yi ba ñuy àggal li ñuy def.
Amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Tane Ami, ñoo ngi lay jaajëfal baax a baax. Oustaz Alioune Sall, xam naa ñoo ngi ci jataay bu mujj bi, ci minute yu mujj yi. Dañ lay bàyyee kàddu gi rek nga tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo, incha Allah.
Tàggoo bi mooy rek jaajëfal la. Wax ne ci wàllu daara ji, boo ñëwee ci bunt bi am na ku yor wàllu sécurité. Kenn du fi dugg te xamu la. Kenn du fi génne te xamu la. Ñu ngi nii toog ci bunt bi, bu kii fanaanee kii day yendu. Ci wàllu sécurité. Boo xoolee si nga teen, yaa ngi seen benn caméra surveillance boo xam ne moom tam ci wàllu sécurité lay dox. Bu porte ba léegi nga seen mu ubbee, docteur bi foofu la nekk.
Macha Allah.
Koo ci xam ne yëg nañ dara ci moom, ñooy daw yóbbu ko ca moom. Ordonnance bu fi ñëw am na fa, bu fa tollee, daara jee koy jël. Bu ko ëppee, daara ji def ko ba noppi ne parent bi kaay nga def. Léeg nga seen ca koñ ba nële mooy seen bitig. Bitig bi nga xam ne mooy cantine scolaire. École, comme ni ñu ko tuddee, cantine scolaire. Moom moo nekk ne le pour xale yi bañ a génn, nga xam ne ku fi bëgg a jënd yu sew saan, foofa ngay dem nga jënd ko fa. Ba ca koñ ba noonu mooy seen atelier bi nga xam ne ci la ñu ñaw la yu ñu ñaw. Dugg ngeen sànq ci waañ wi. Macha Allah, soxna mi moo leen jiite ci wàllu googu. Kon daal loolu ci tënk mooy yi nga xam ne xëy na peut-être jotuñ ci àgg ci laaj ak tontu. Maa ngi lay jaajëfal baax a baax. Di la ñaanal ci sa émission bi. Yàlla na Yàlla def ci barke.
Amiin, amiin.
Def ci ndam. Def ci tawfiix.
Amiin.
Yeneen émission topp ci.
Amiin.
Yeneen daara topp ci.
Amiin, amiin.
Waaye yeneen jàngale topp ci.
Amiin.
Haza billahi tawfiix.
Amiin.
Yàlla na Yàlla defar seeni mbir.
Amiin.
Defar suñuy mbir. Ci def ci suñuy poos dara.
Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci Ali Imran TV, tabarakallahu, ñu ñëw wax leen rek wala yokkat leen. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a bokk ci jataay bi, maanaam da ngeen bëgg a abonné, da ngeen di bës ci cloche bi, maanaam fi ngeen di bës seen loxo. Su ngeen bësee cloche bi noppi, daal di def j'aime, te bu leen fàtte nag commentaire yi, ndax am na ci solo. Bu ko defee nu ànd ak yéen ci liggéey bi, bu ko defee abonnement yi gën a bari, adduna si yëpp ànd ci ak ñun. Loolu mooy doxal ak liggéey bi. Jërë ngeen jëf bi ànd bi ngeen ànd ak ñun. Yàlla na Yàlla sàmm leen te sàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.